Soxna Faati Ja radiallahu taala anha nee na Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo nee na ko Gabon la ma fa nekk lépp tubaab yi ñoo ma daan rootal ba na fi Sëriñ Moodu Lo mu Dagana ñëwe. Nee na ko li tax ñu yóbbu ma fa foofee mooy daa am kuttu yu fa nekk, kuttu mooy yuñ màtte, yoo xam ne ku ñu màtt lu mel ni siburu moo lay def yoxoos ba kero ngay faatu. Te it xorondom ya fa nekk dañuy jëfandikoo doomu aadama. Loolu moo taxoon ñu yóbbu ko fa. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu maxtaar lahoo nee na ko tubaab yi jigéen ñi bu ñu masa dañu may wër defi sàppe ngir xaalis ak wurus wi ñu ma daan yët ma leen koy sànni. Loolu moo tax ba ma fay jóge ñoom ñépp dañu doon jooy mel ni seen mbokk daa faatu. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu maxtaar lahoo nee na ko diirub la ma fa nekk kenn laa fa masa jullee lee mooy Daba Sëy, soxna si Yelli Sëy, yaayam tudd Xawaa u. Yelli Sëy daa jébbalu woon ci sëriñ bi, moo doon xuloog tubaab ya bis ba ñu dindee la sëriñ bi defoon muy nuru jàkka. Wér na. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu maxtaar lahoo nee na ko ba ñu ma tooñee foofee tooñ gu fés, sunu borom subhaanahu wa taala wan na leen foofee lu tax ñu tàggoog seeni firgën, xëy na mooy fit. Am na ci ñu faatu, am na ñoo xam ni ba ñu yeggee lañu yàkkamtee gis luy ndox ak saabu. Ginnaaw loolu lañu daje am ku ñu jiite mel ni ku bëgg a jubóog man. Ba ñu waxee ba noppi ma ni leen ñooñu ngeen gis ba ñu yóbbu seeni firgën ndigal lañuy diglu te kenn digalu leen ñu jëm si ci yéen. Mu nu ko kon baye boo ngeen ànd akuk dal te xam ne kenn du leen def dara, ndax yéen bakkan képp ngeen di jëfandikoo, lu mu leen digal ngeen def ko. Ñooñu ngeen gis ba ñu yóbbu seeni firgan nag am nañu kilifa te duñu bëtt ndigal. De feeg digalee fu leen ñu jëm si ci yéen, duñu jëm si ci yéen te kenn digalu leen ko. Lii moo tax ñu dem ànd ak jàmm. Su ko defee dama xamul soxna si radiallahu taala anhu day junj feeñu ahlu badrin radiallahu taala anhum wala déet, waaye tuddul ci biir nettali bi ahlu badrin. Teewul itam ñuy nettali ci nettali yu wér feeñuk ahlu badrin ci Libreville, capitalu Gabon. Saralil muna lada libar wali man qaadali ma gaaba han kulli wali li qaada ahla badrin al asuda man zahsahal washiya wal hasuda ila nasrina qad saarahu ma quyulihim wa xaafa al ida minhum wa maalo ila salam. Waaw kay, bayit wii ma mujj a wax wa maalo ila salam mooy gën a leeral ni ahlu badrin la radiallahu taala anhum, ndax soxna si radiallahu taala anhu wax na ci biir nettali bi ñëw bëgg a jubóog moom, te loolu mooy maanaam wamaaloo ila salam walaahu alam.